Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Warrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفره. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk yi, alhamdulilah, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu. Maa ngi am mbégte lool ci ñu ne dañuy teral imam Cheikh Tidiane Seydi Ali Cissé. Ñu ne ma kaay bokk ci. Fekkee am na dara lu may bégloo, lii ci la bokk, mbaa ci la moo ko jiite. Imam Cheikh Tidiane Seydi Ali Cissé, xam naa ci moom lu bare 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 loo xam ne xam naa ci moom ba xam ci moom lu ma ñemewut a wax ci mbaax, ndax bu boobaa nit ñi duñ la dégg. Waaye daal maa ngi xam ne nit ku baax la, doomi nit ku baax, mbaa doomi nit ñu baax. Seydi Aliyu Ibn al Hasan ridwanullahi alayhima moo ko jur, moo ko yar. Mu yaroo ci diggante kër baayam ak néeg maamam, ñaari maamam. Maamam Sayida Aïcha siiwooy ci bàjjan Asta, maamam Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu. Yaayam di Sayida Fatimatu Zahra. Nga xam ne daanaka da ngay wax ne boo génnee soxnaay Maam Alaaji yi rek ci teggiin bu ñuy waxee ñun, génnee soxnaay Cheikh Ibrahim Niass yi, jigéen ju mën a doonate rek, Sayida Fatimatu Zahra sa qudwa la, maanaam sa royteef la. War ngaa roy ci moom ci yu bari, war ngaa roy ci moom taalibe Baay. Sayida Fatimatu Zahra taalibe Baay la woon. War ngaa roy ci moom tawaadu, mooy suufeel sa bopp. Te yonent ne képp ku suufeel sa bopp ngir Yàlla, Yàlla dina la yëkkati. Waxul nag nit ñi suufeelu suufeelu seen bopp te rëy a fees ci ñoom, rëyloo fees ci ñoom dell. Bëgg lu baax ci jikko yu rafet yi la bokk. Yonent bi am na ci saxaaba yi ñu ko laaj ne ko ban jikko mooy jikko boo xam ne ban ci jikko yi mooy ci jikko boo xam ne ku jikkoo danga dugg aljanna. Ku moomoon boppam la woon, ku tënku la woon. Sidi Aliyu mi mu doon dundat, fu mu ko ebalaan rek mu dem fa, waaye fu mu ko ebal du fa dem. Bu daan nuy ji bàyyi sax dafay tàggu Sidi Aliyu, dama bëgg a dem ziyaara ji.
Nit ku bëggoon mbokk, nit ku amoon kóllëre. Mbaa xam ngeen ne bu taal tool bàyyi xewaan, maanaam jigéen ñu ndaw ñi nekk fii fekkewuñ loolu. Kawoon gii ngay gis nii, àll bi ñu tuddee woon Daggaali, tool yi Maam Alaaji la woon, bàyyi di fi bay. Si daal yi moo jiite tool bi. Tool bàyyi jotaan fii ci nji ak ci bay ak ci gas ak ci tarak naaf wala ci ngóob, ci jumaa ji lañ koy éyna la Seydi Aliou wax. Góor gu njëkkam ñooy jiite loolu, te Sayda Fatimatu Zahra ci la daan bokk. Ñi daan enoo beñuwaari ndox fii ci Medina di ko yóbbu fële ci kawoon, enu ay ndabi lekk, ndabi laax ak leneen di yóbbu ndékkil tool. Borom këram moo jiite taalibe yi, moo jiite liggéey boobu, te kooku la ko bàyyi sant na ko li nga bëgg ci lu baax lépp ut ko ci ronam. Moo tax ma ne ku tënku la woon. Ñoo ñaar ñoo meññ suñu imam bu tedd bii, xam ne ñun ñëpp doona ndaw ci suñ kanam, ñu di ko gis nii mu mel nii naka jëkk. Li nga mën a wax ne soppeeku na ci rek mooy xanaa ku dund ay at ba nga xam ne li nga mënoon ci ndaw yaa ngi commencé di ko tële, su fekkee doolee ko daan def. Ay jikko yi mu amee woon bi muy ndaw ba léegi, jikko yooyu moom dara dellu ci gannaaw, xanaa dañuy gën a yokku. Cheikh Ahmad Tidiane Cissé, ku ko tudd da nga wax ne mooy nit ku baax, ku ko tudd da nga wax ne mooy nit ku am kersa, ku ko tudd da nga wax ne mooy ab tab, ku ko tudd da nga wax ne mooy sufiyanke bu rëy bi, ku ko tudd da nga wax ne mooy ku am teggiin, ku ko tudd da nga wax ne mooy taalibe Baay bi maanal kalima liñ jublu ci taalibe Baay, ku ko tudd da nga wax ne moo bëgg mbokk, ku ko tudd da nga wax ne moo xormal ay wajjuram ci geño ak ci meen, ku ko tudd da nga wax ne mooy nit ku yomb, ku ko tudd it da nga wax ne mooy nit ku am fulla. Kenn du fontoo diine ci kanamam, kenn du wax nit ku baax lu bon ci kanamam mbaa nga di ko ko def. Jikko yooyu dafa am ci yu bari, jikko yi ma tudd nii lu ci ne yonent daf cee wax. Yonent daf ne al muslimu ilfun ma'luuf, jullit dafay miin, dañ koy miin. Cheikh Tidiane, imam Cheikh Tidiane Seydi Aliou Cissé, boo ko fekkee mu toog ak ay nit da ngay foog ne kii duutoon ba ma nekkee Ndakaaru ñu di ma ko melal, ki ma daan dégg ci Ndakaaru du kii. Boo ko fekkee mu toog ak Abdoulaye, toog ak Moustapha Ndiir mi, toog ak Baye Mahmoud, soo moy tuut da nga naan man de ki ma doon dégg ak kii du benn. Boo demee dañ ma koo meublé loon, wallahi moom la, moom la dëgg. Ñii mu yar nii, waxuma la Abdoulaye de, Abdoulaye mii sax xaj na doomi deretam la nekk ci biir këram, waaye Moustapha mii, Moustapha Ndiir mii, xam nga nit ñu bari dañ koy gis ci Medina te xamuñ ko. Li ko booleeg imaam itam nit ñu bari xamuñ ko. Kii baayam maamam moo fi indi baayam. Baayam a ngi tuddoon Abdou Aziz Ndiir, ñaari doomam la fi indoon ak ku ñuy wax Cheikh Ndiir. Baayam Alaaji Malick Ndiir, maamam Alaaji Malick Ndiir la tuddoon. Ne bàyyi dama mage, wan naa àddina gannaaw, li ma gëm moom mooy lii ma dund nii dootuma ko dundaat, bu naree am sax bëgguma ndax dootuma ko mën. Ñaari doom laa dese ci àddina, mooy doom yu ndaw. Dama mébitoon am doom ju tare alquran, moor na xool naa ci Sénégal yépp, Yàlla yow rek la ma won, ma ne naa la leen indil ñoom ñaar te dama bëgg ñu tare alquran. Daanaka 2 at ak 3 lañ fi def tare alquran. Cheikh Ndir tari, Abdou Aziz Ndir tari.
Kii nag baayam daf koo, baayam baay daf koo bëggaloon boppam. Danay am baay dafa bëggoon baayam Aziz Ndiir, yar ko fii ci kër gi. Cheikh Hadi rahmatullahi alayhi, Sëriñ Hadi Niass moo doon xaritam, ñoo bokkoon benn néeg di fanaan. Baayam a ko njëkk a sampal kër, ci la Tafa Ndiir mi juddu. Yaayam di Seyda Zeynab Diallo, Cerno Diallo jur ko ak suñ doomu bàjjan Maam Khady Thiam, mu siwee woon ci Maam Khady Cerno. Suñ bàjjan Aminta Ndour jur ko. Calala gi dem ba ca Maam Alaaji Abdoulaye Niass. Kon laal na ci Maam Alaaji ci cofeel ak bàyyi ci baayam, ci la sosu, ci la judd. Baay Mahmoud Male noonu la mel. Baayam Adama Thiam bu duggaan ci jumaa ji ñëpp xam ne julli si na. Ngor ko bëggoon yu baax yu set lay sol, kenn du ko njëkk ci jumaa ji. Cheikh Ahmad Tidiane al Khalifa moo doon xaritam, waxtu woo demee néegam fekk ko fa mu nga toog. Ngénte na fi bu yàggut moom Baye Mahmoud mii ma wax imaam ne ko yar nga ba yar koo xam ne bu ko nit ñi gisee rek dañuy jàpp ne yow la. Baye Mahmoud mii bu imaam tukkee xam na ne kër imaam laa yaroo, imaamu jaamia, kër borom xam-xam, xam nga war Yàlla, nit kër nit ku am teggiin, nit ku am kersa, nit ku tabe ci laa yaroo. Xataa bu imaam tukkee sax boo sëlmalee rek boo geesoo gis ko fi muy toog bu fi imaam nekkee. Kenn musu koo gis ci mbedd mi xeeb ko ci lim sol wala ni muy waxee wala ni muy defee. Ma ne imaam loolu bu fekkee am na fenn fu mu ko jëlee yow rek la, du feneen. Mbëggee la koy waral nag, daf laa bëgg. Moo tax bu mu la bëggee mu jéem laa niru, man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Ku niru niru lu nit ca yaa moom a bokk. Ma ne ko looloo tax fu ko nit ñi gis rek fàttaliku la. Xam nga di yar ba yar nit ñoo xam ne yaa ngi leen di yar te doo wax. Anas bakk néegi yonantu la woon, bakk néegu na yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam 10 at, am na ñu ne 9. Mu ne maa qaala lii qattu fi shay'in faaltuhu li ma faaltahu. Yonantu bi musul maa wax mukk ci diir boobu ma ko bëkk néegu, te ci biir néegi yonantu bi la nekkoon. Jëf ju ma def mu ne ma lu tax nga def ko, mbaa lu ma ba mu ne ma lu tax defoo nangam. Piri ñaari piree ci am, am ñu ne ana sa baax. Baye Niass mi xam yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne dafa nekkoon ak tànnee fi Yàlla, koo xam ne bët bi muy xool doomu adama, koy xool doomu adama doo gis ci moom ci lu ñaaw. Imaam ñii muy dajale tey di toog ak ñoom, bu doon nit kuy déglu waxi nit dootu toog ak nit, waaye moom it tànneef fi Yàlla la, doomi tànneef la, nit ku baax, boroom xam-xam. Ahmad ki la ne woon imaam amul xam-xam dafa juum. Imaam mii kañ la tare alquran? Sinn mubakkira, âge bu tuuti ci la tare alquran fii ci Medina Baye, ñëpp fekkee. Jàng xam-xam ci baayam Sidi Aliou. Ñaari daara amoon Medina, daaraay Sidi Aliou ak daaraay Baye Amadou Thiam. Bi ko ñetteel mooy bi Baye di jàngaleel boppam. Sidi Aliou ak rigueuram, nga xam ne taalibe bu ne ci këram sax am na loo xam ne ñemewoo ko sàkkantuma doom. Léegi leen nit ñi am doom di ko jaamu, waaye mag ñi déedéet. Mag ñi ay doom lañ bëggoon, dañoo bëgg doom yoo xam ne buñ leen wanee gannaaw ñuy ay sang. Te loolu ko bëgg ci sa doom dak ko jaarale ci yoon. Si daal yu képp kum jur jaarale na la ci yoon, liggéeyloo na la, awale na la fi nga xam ne ku fa awale doom boo ko bàyyee gannaaw dana jëriñu. Bàyyam jàngal ko ba mu óor ko ne ko kii jàng na, jarul jël tariqa tijaaniya, ñaari tijaane ko jur, ñooñu ñaari tijaane leen jur te weddiwut ko, waaye mu jël tariqa tijaaniya, jël azkar, tarbiyu ba am lijaasa comme ni nga xam ne mag ñi fi mag ñi toll, fi mag ñu bari toll di ndëggoom bu njëkk. Xanaa loolu doy na fii ci xam-xam? Déedéet, mu bàyyee ko fii dem Égypte. Fala ma fekk, fekkante naa man Égypte, di gëstukat, di góorgóorlukat, Booba ñuy jàng ñun, ku jàng ba am licence rek buur nga. Mu jàng fa ba am licence, ñibbisi, fekk magam di ilimaan fii ci dëkk bi, Cheikh Tidiane Seydi Aliou Cissé mii, ci teggiinam ak ci yaroom ak ci mbaaxam, bi fi imaam Hassan Cissé di nekk, ñu bari xamuñ ko. Sappe su njëkk sax du ci jullee ndax xormaal magam. Bu ñëwee ci jumaa ji, fu sori lay julli. Am na ñoo xam ne ñoo foogoon ne sax duy ñëw ci jumaa ji ndax ormaal magam. Buy wasifa, ca sàppe ñetteel ba lay toog, toog wasifa. Buy dox du leroog moom ci gannaaw, daf koy fare gannaaw. Soxla bu mu mënta dem, moom la fay yëkkati yóbbu ko fa. Buy dem fu ne, daf naan ko jógal, te borom kër la, boromi soxla la, boromi yitte la, te bu mu jugaan ne ko jugal, te feeg ñëpp siwut doo ko gis. Diir bi fi imam Hassan Cissé nekk ilimaan lépp, loo teel teel a dem kër imam nuju ko, boo demee danga ko fekk mu toog. Musta toog ci kaw. Imam Hassan Cissé musta toog ci fauteuil, mu toog ci fauteuil. Loolu moom ko mos a gis rek wax ma ko fii. Néeg bi dafa fees dell ki fauteuil, waaye bu imam Hassan toogee mu toog ci suuf, du ko siggi xool ko ni mag ñi daan def. Mag ñi am na ci ñu bari buñ toogaan ak bàyyi, buñ génnee, buñ boo leen buñ la bëggee examen, dañ naan la lu sëriñ bi soloon. Boo ko waxee rek ñu kabab gi dal, pes mi dal. En tout cas yow da ngay ne ci biir kër sëriñ bi di séddale ci kanamam, di séddale ay bët. Imam boo ko fekkaan mu toog ci kanam imam magam, imam Hassan Cissé, nii rek ngay gis, boppam du yëkkati ko mukk ndax teggiin ak orma. Ki nga bëgg nit ñi ormal ko, boo ko ormalul kenn du ko ormal. Ki nga bëgg nit ñi fonk ko, boo ko fonkul kenn du ko fonk. Waaye ku jàng li nit ñëpp jàng, jaar fi nit ñu baax ñëpp jàng jaar, bokk ci fu baax, ci fu rëy, ci fu kowe, ba pare jàllar bi ku def sa bopp nag ne am naa kilifa, te kilifa boobu kilifa woo naa ko. Kooku am na koo xam ne ku bëgg a def dara ci sa kanam it du ko ñemee. Am na ñu baree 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 bare liñ daan bëgg a def ci kanam imam Assane Cissé, daawuñ ko ñemee ndax imam Cheikh Tidiane Cissé. Dañ naan kii rakkam la te ñàkkut ful la. Toog bii mu toog ci suuf gàppariku sëgal loosam wi, ku fi def loo war a def, booy génn mi ngi ci sa kaw, du la ko jéggal. Man kooku nit ku baax la woon. Ba mu gungee ko ba kooku génn àddina, maa ngi fàttaliku Cheikh Ahmad Tidiane Niass laajtee ne ndax imam dama koo xam ci yëngatu yu tukkeeg nangam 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 ñëw, ndax mën na koo, ndax bëgg naa amee jumaa ji wala mën, ndax mën na koo booleeg jumaa ji. Man li may wax ni shaahidu ayaan la, du ma nettali, lu ma fekkee laay wax. Daf ne ko bu fekkee loolu bëgguma ko, lu taxoon ma juddu. Lii ngay wax nii nijaay, mboolem li Yàlla bind lee ma ko gënal, te li nga gis ma daan yëngatu yépp mën naa ko woon gannaaw ndax lii. Te jumaa ji doon fi ilimaan yombut de, mbaa ilimaan ju mel ni imam Cheikh mi yombut de. Ilimaan ci xam-xam, ilimaan ci njub, ilimaan ci jikko ju rafet, ilimaan ci tabe, ilimaan ci xam lépp, ba pare ilimaan ci soxla bu nit indi, soxla bu nit indi bu mu mën a doon. Baye Thiam a ngi nii wax na ko. Man ànd naa fekk sama benn xarit boo xam ne ci Égypte la nekkoon ak ñun di jàng. Xalifa Mbay Dia lañ koy wax, sët la ci, mooy xalifa tey ci mbëlëxe, mooy xalifa. Mu ñëw fi dëj, ma dégg ko dem jaare ji ko abattoir. Mu ne ma nañ ànd ci kër ga, ma nuyoo, ñu nuyu takk tas yu jub bayal bi, takkusaan di jot. Ma ne ko nañ jàdd julli, jàdd julli, ma présenté ko imam. Ah, xamoon na ko. Ah, mu ne ma xalifa, gëj naa laa gis di. Mu ne ko wallaay sëriñ bi, maa nga Dakar rek di kërëb kërëb bi. Kañ nga fi ñëw? Mu ne ko damaa amoon dëj ñëw fi, waaye ma ne naa nuyu si Bachir mi ba pare rek, waaye damaa bëgg a, kañ ngay dellu? Mu ne ko tey. Mu ne ko baax na. Ma dem sama kër, mu ne ko naa la boole Bachir kii sama nijaay. Ma dellu sama kër, mu yónnee Abdul Karim, xam nga ko fi tudd Abdul Karim, waaye Abdul Karim dëkk bi yëpp xam nañ ko. Yàlla baax na bi mu tuddee Abdul Karim.
Xam ngeen Abdou Karim mu muy firi ci arab du ngoog baatam Abdou ñëpp xam nañ ko, mooy jaam. Karim mooy ki tedd ki, mooy Yàlla. Karam googu Yàlla karim googu mu doon nag am na ci jaamam mi ñu ngi ko sédd. Yonentu mu ne bàyyi dama mos a dégg mu wax ne bu Yàlla amoon jaaxle kon dana jaaxle ci éefar bu tabe ak jullit bu nay. Bu Yàlla fekkoon ne Yàlla am na jaaxle, mu ne Yàlla dina jaaxle ci ñaar yooyu, éefar bu tabe ak jullit bu nay. Am ci mag ñi ñu ko laaj ne ko ah ndax lan? Mu ne tabe tab garab gu sax la ci aljanna, ay bànqaasam laamaarlu ba génn, ku ci laal dara rek loo am danga ko joxe, jikko Yàlla la. Safa na itam garab gu sax la ci digg safara, ay bànqaasam laamaar lu génn, ku ca laal dara doo joxe. Te tab gannaaw jikko Yàlla la, jikko Yàlla warta dugg safara. Moo tax bàyyi ne su fekkoon ne Yàlla dana am jaaxle, dana jaaxle ci éefar bu tabe ak jullit bu nay. Maanaam ca kër ga rek Abdou Karim ñëw dama sëriñ bee ma yónni. Boo ko gisee rek da nga xam ne kii ndawal imam Cheikh Tidiane Cissé la. Bu ñëwee sa kër nuyoo salaamaaleykum, du wane mukk sax ne man mii dañ maa yónni dama fee bëgg a indi teraanga. Bu ne ana diw rek daf la kale sax kale ba diggante Cissé ak Niass. Bu ñu ne ko nekkoo fi, bu génnee ba génn sa kër ba làqu ne la kar téléphone ne la sëriñ bee ma yónni foo nekk. Man mii def na ma ko barki dem boo njaay, maa ngi ci jumaa ji di wasifa, mu ne ma maa ngi nii ci sa gannaaw kër foo nekk? Ma ne ko maa ngi nii ci wasifa yi léegi lañ pare. Mu ne ma fu may ñëw ma xaar la, ma ne ko fekk ma fii ci jumaa ji. Moo tax ilimaanam gi du ilimaan gu yomb. Nit ñi dinañ xëccoo lu nekk ba mu des ko. Nit ñi dinañ xëccoo lu nekk ba mu des ko. Doo ay masala yu bari rek de, masala yaa ngi ci boppam bi, macha allah, mi ngi ci dënnam bi. Dund na ko, xam na ko, gëstu na, xam na lim fi mag ñi nee woon, roy na leen ci wax ak ci jëf ak ci jikko. Moo tax masala bi du loolu rek, des na leneen. Xam nga di ut ngir denc ak di ut ngir jox jaami Yàlla yi. Ahmed Cissé wax na ko léegi, bari na ni koo xam ne bu amee dafay soppaliku Qaaruuna, innama utitu ala ilmin indi lay wax. Am na ñoo xam ne bu ñu amee dañ naan la man la Bachirou Niass, man mii ah setab Alaaji Abdoulaye Niass la, man war naa am lii di am naa ko, jeex na lu ci yoonu nit ñi déedéet. Am na koo xam ne buy am balaa egsi, bu dee Ndakaaru la ko amee, balaa egsi sax dafay commencé di téléphoné di yëgal ñi mu war a jëriñ ne leen maa ngi ci yoon di ñëw, ñëw leen. Man toog naa ak ay nit ba sonn, imam oo leen ci heure yoo xam ne man óor na ma ne heure yu tardé la ci guddi. Am na ci ñoo xam ne bu ñu dëppee di tëri dañ jaar ci ma dama ah macha allah ñun de fa reer nañ de, reer yi neex na de, waaye poos yi fees nañ de. Wallahi xalifa ba Abdou Karim ñëwee ma jël taxi dem fekki ko këram, fekk mi ngi waaj nii pour départ. Ma ne ko imam de ma ebal, mu ne ma yónnee la lii nga jënd essence. Ma jox ko enveloppe bi mu teppi ko muy 250 000. Mu ne ma laa ilaha illallah. Ah lii liggéey du fekk doomam bu jigéen a nga fa indi oto. Bu doon wax ak moom naan ko kaay yóbbu ma ay course ak yow, mu ne ko papa da ngaa bëri course sama oto bi amul essence. Mu jël xaalis bi teg ci kolal bi oo ko mu ñëw, mu ne ko lii lan la? Mu ne ko pa bonu di ko tooñ ne ko pa foo jëlee lii? Mu ne ko koo xam ne damaa julli ci gannaawam rek, fekkonte woon nañ ci benn dëkk te fàttewut ma, ma nuyu ko rek wax ko dama fee ñëwoon dëj damay ñibbi tey, moo yónnee lii. Ne ma nañ ko séddoo, ma ne ko mukk. Mu wax wax, ma ne ko ah déedéet, ma ko séddoo ma ko yow, maa ngi moom a dëkk man, yow yaa dëkk Ndakaaru waaye man maa ngi moom a dëkk, lu ma séddoo ko yow. Kon kooku nit ku baax la. Amul benn xew-xew buy xew ci dëkk bii. Baye Thiam wax na ne dañ koo tuddee imaam Hassan, daa imaam Cheikh Tidiane lañ ko tuddee nangam la, déedéet. Amul luy xew ci dëkk bii te terangam du fa dem.
Xaw ma ko. Ci moom laa gisee kuy joxe, kuy teral, di teral ba nit ñi toog ci di toogaaleeg moom, di nga xam ne ay boromi teranga lañ. Daf naan leen teral leen diw, joxoñ ne jox del teral diw mii. Bu toogee ne la teral diw mii, doo ko ñemee jox lu tuuti. Kooku nit ku baax la, jaamab Yàlla dëgg la nag, ku jeex ci Yàlla. Julli tabaski gi ñu passé, comme doon ci ñun rek, doo fekkee julli tabaski gii. Te ñu bari sax na nañ ko toogal toogal bu dee mukk. Dafa maa fàttali ndeysaan, gis nga dono dafa am solo. Dañu mës a vacances ci fii, bàyyi yaramam naqari, boo amee ikkoc. Suñ vacances yaan ci moom la ñuy añee ak reer. Bu reeree, bu ñu reeree ba pare, mu jox ñu dara, nañu am leen bu subaa bu ngeen xëyee ngeen ndékki. Waaye bu ñu vacances yaan rek, mu ubbi at dars bi, ñu weddi ko ne ole dañaan ko bàyyi, école dafa tëj fële rek pour ñu ñëw noppalu si. Mu ne déedéet, àddinaa mu noppalu di jàngale. Fan yooyu loolu dal ko, añ si wuñ benn bis, reer si wuñ, ci ëllëg sa ñu def ko, jàng si wuñ, ci ëllëg sa ñu def ko. Mu ne bàjjen Fati, Fati Ibra radiyallahu anha, Fati Ibra, ana xale yi? Mu ne ko xam naa ni sa yaram yee mel moo tax ñu ne nañ la bàyyee ba nga tane. Mu ne dara, dem leen oo leen. Yónni Isaaq ne ko dama woo xale yi ñu ñëw, ñëw leen uyu bàyyi, ñu ñëw laajte lu leen teree ñëw lekk si, lu leen teree jàng si. Bàyyi da nga xaw a tawat, ñu ne dañ lay muñal ba sa yaram tane. Mu wax ñu ne sama bàyyi daf daan wax ne jaan boof boom. Lu ne ngeen baati olof boobu, ah, ñàngooru mu rëy fi mu tëdd boof fi mën na fee boom. Maanaam damaa feebar, maa ngi mën naa joxe xam-xam. Fii ma feebaree nii laa mën a joxe xam-xam. Mu ne sama bàyyi daf daan wax ne jaan boof boom, ñëw leen di jàng si. Wallahi ñii ñëw di jàng si, mu ne ñëw leen di lekk si. Mu ne xanaa xamul leen ne toog sa njaboot di lekk sa kanam ngay sant Yàlla, benn sarax gënu koo tedd ca Yàlla. Ay nit di lekk nii nga di leen xool, nga bokk ak ñoom. Mu ne dara jikko, benn jikko gënu koo tedd ci ca Yàlla. Da leen ñëw di lekk fi sama kanam. Loolu kat moo ko indil loolu. Jaan boof boobu moo ko indiloon jullit tabaski gii ñu passé. Ñu bari nag xamuñ ko. Imaam Cheikh Tidiane mii ay atam, bëgg-bëggam ci bàyyi ak gëstoom ci bàyyi ak roy bàyyi ak gale na ko foo xam ne ful na dundam bi ñetti yoon ci at. Su naa wax Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, ma ne ko sëriñ bi, imaam mii dañ ko ñaanal Yàlla maak yow, te na nga sant taalibe yi ñaanal ko Yàlla. Ma ne ko gis nga ziyaare bii nga xam ne magi taalibe yi ñoo ko defoon, àggoon na ba nga xam ne daanaka ay benn benn koy teewee. Am na ñoo xam ne boo leen indi ziyaare sax ñu ne ah waaye man de ay damaa xaw a sant si fi mu ne amuma dara, nangam nangam nangam. Ma ne ko gis nga ren dañoo ubbi ziyaare bi, mu wax ba pare wax lim xam ci ziyaare ak li ziyaare di jëriñ ak ki ñuy ziyaare mooy kan, yelloo na ko yelloowut ko. Ba pare ma ne ko mu génne 5 million joxe. Am na ñu bari ñu mettu ñee teg 20,000 sax, te ñi mu xam ñëpp fi mu toog ci jumaa ji moo yëkkati téléphone am ak ci këram oo leen ne lan lañ ziyaare bi, bu ma jox mukk lu ees nangam. Léegi nit dafay teg bu delloo ko ko na ko du ma jël ci lii.
7 millions 500 la jaay, otoom la jaay.
Waaw, mu ngoog doomam a ngi nii toog, mu ne ren 7 millions 500 la am la teg, dafa jaay otoom teg ko.
Yokk ci 500 000.
Xam nga nag, gis nga loolu nag kii la, gis nga Seydi Aliou Cissé mooy sama baay, Sayyida Fatimatu Zahra mooy sama yaay. Mbaa xam ngeen ne kiiraay gënu koo taar ci àddina. Kiiraay lu rëy la, ku ko mën a xotti nag ba janoog dëgg, kooku sang nga. Cheikh Ahmad Tidiane sang la, wax dëgg Yàlla. Démb rek maa ngi wax ci kër Yoro, rakkam a ngi toog, Cheikh Mahi. Ma ne olof yi ñu ne ragal péete dafay xañe wërsëg. Ñii ñun xawma ñen de, waaye ñun ñi Alxaaji Mouhamad Zeyna bu jur, ñun ñii fuñ taseeg ñoom rek war nañ leen a Fonk, war nañ leen a ormal, war nañ leen a jéem a yëkkati su fekkee mën nañ ko, ndax xam nañ bët bi ñuy xool, xam nañ, gis nañ ni ñuy dundee ak ñun. Te loolu ñu bari ñeme nañ koo wax fii ci Medina. Ñu bari ku nekk ñeme ngaa wax loolu. Baye Thiam taxaw na fii léegi wax ko, wax dëgg Yàlla. Waaw, kon nag ñun war nañ koo ñemee taxaw wax, ñemee wax. Te kat in tubdu sadaqaati, lu ci Yàlla teg, fa ni'ma hiya. Waaye jëf ju baax kenn du ko nëbb. Imaamu Malik nee na inna Allaha yuhibbu an yara asara nicmatihi ala abdihi. Ku Yàlla xéewal, ku Yàlla may milliard, ngay lekk nga sa waa kër di añee sereng, waaye loolu baaxut. Buñ jógee nga di leen may ku ne fanweer fanweer, dugg leen ci taxi yi, loolu baaxut. Ah, bu xew jotee ñu génn di sol val bi mètre fanweeri dërëm, te Yàlla may la milliard, waaye loolu rafetut. Loolu waxoo wanoo Yàlla ne ko gërëm naa. Moo tax imaamu Malik ne inna Allaha yuhibbu an yara asara ni'matihi ala abdihi. Waxuñ nag nga di ko puukareewoo, di ko tiitaroo, waaye defal lu baax lu won Yàlla ne ko maa ngi nii, li nga ma defal a ngi nii, maa ngi ciy def lu baax, di ko def ci sama njaboot, di ko def ci sa jaam yi. Te alxalqu kulluhum iyaalullah, yonent ko wax, mu ne mbindeef yépp njabooti Yàlla lañ. Yonent laf caa teg nag ahabuhum ilallahi, mooy lan lu mu ca teg? Ahabuhum ilallahi anfaauhum li iyaalihi. Waaye ki ñëw sa kër fekkut la fa, nuyoo Bachir, ana Bachir, ana Cheikh Bachir, dafa génn, ñu ne waaw Bachir ñang dafa dem liggéeyi, ah nangam nangam, gone yi taxaw la ngaamu la ci papa, papa jëndal ñu radi, papa génn, nga génnee benn 10 000 francs am leen ngeen jënd radi. Nga ñëw sa borom sa soxna na la sa mbokk sàngam de ñëwoon na fi, waaye dafa laa laajte, ñu ne ko liggéey nga, waaye moo may gone yi sax 2000, xaw ma 2000 koy maye gone. Ak ki fa ñëw naan ko waaye yow sa gone yu tilim yi nag, ah gone yu xamadi yi ma ñëw ñu dama laaj xaalis, gone yu nii, gone yu naa, duñ benn de, duñ ko benn ci yow de, mu nga wax duñ benn itam ci Yàlla, duñ benn ci Yàlla. Imaam buy dugg ci dëkk bi di def ay ziyaaraat sax, am na ñoo xam ne suñ ko déggee ci kër dañuy dem taxaw ci buntu kër ga di ko nekk. Man dafay faral di ñëw sama kër di nuyu si Cheikh Mouhamadul Amin, nit ku baaxal la, ziyaare mbokk kilifa yi dëkk bi yépp, mooy jógal boppam di leen ziyaare ji. Su ko nee ñëwee ne ma imaam a ngi, imaam a ngi, imaam dugg na kër baaba, ma tëj sama néeg, dugg sama néeg tëju. Jigéen ñoom danañ génn nuyoo, nuyoo nangam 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 nangam, maanaam bu leen ko wax ne ko maa ngi fi de. Ko ne li mu amee woon li des ci ziyaare li mu doon ziyaare nijaayam, li mu desee mu jël ko jox leen ko. Bu ñëwee toog ci ëtt bi di wax, ba ne leen man këram dama fay gëj. Nit koo xam ne waxtu wu la gisee imaam Yàlla bindee noonu, bu lay gis rek li muy njëkk a wax ci xolam, kii am na lu ma war ci moom. Kooku daal wax dëgg Yàlla pour di ko ziyaara ji bis bu set, man gis naa ne du warta am. Dañ toog sori ko mu sori ñu, ñu di ko ñaanal Yàlla, suñ xol yi di ko ziyaara, loolu moo gën. Mu ne law lam yakun fi yadihi gayru ruuxihi la jaada biha falyattaqillaha saailun. Arab baa ko waxoon. Am na nit ñoo xam ne buñ amee dara lu seen roxo bakkan bii moo ne ci seen tënk, boo ñëwee boo ko ñaanee rek ñu jox la ko dee. Kooku nañ ko moytandiku ci ñaan. Koo xam ne lu ne ñeme na koo maye lu ne. Alaaji Mansour Mbay ak Ablaye Peex moon jaay raxma mii la fi yaayam gaañu. Man dem naa ca dëj ba, am Alaaji Mansour Mbay ñëwee, imaam la, imaam a jaale ji rek ñu tase fa ak moom, ñu ànd ak moom ñëw ci kër gi, mu may leen ku ne 500,000. Ah, kii ne ko yow yaa mën a dem dëj di booy yow imaam sey dëj Yàlla dëpp. Wax na dëgg. Ah, mbay peex ne ko waaye imaam yow yaa neex a tase ci dëj nag.
Yaa war di jullee néew yi.
Yow rek yaa war di jullee, yaay ilimaan ju mat, ilimaan joo xam ne bu jullee nii sa néew ba pare may la 100,000. Ah, wax dëgg Yàlla, sant Yàlla rek, sant Yàlla, sant Yàlla, Yàlla mi ñu ko jox.
Du ñéeb lu dara, du tànqam lu dara, du ne un. Te moo ne lii dal nit ñëpp mi ngi koy dal ci coono ak métit. Wax naa ko démb ci kër Yoro, ma ne man wax na, yónnee naa ci moom ne ko na nga noppalu. Ziyaara bi 3 fan la. Ñu julli gee 21 heures, nga toog di wax ba minuit 30, yow kenn di wax ba minuit 30, di oo jaami Yàlla yi, di leen ñaax, indi leen seen addiya ziyaara. Koo xam ne lim lay oo jiitu na la ci ba pare def na. Ñu ngi tegal bay tegal seen yaay Sayda Fatimatu Zahra mi nga xam ne sax nekkatu fi. Suñ tegi ziyaara ñun kër Cheikh El Hadj Mouhamad Zeynab, yaay seen yaay daf leen waxoon na leen de leen teg sama kër nijaay, teg ba pare ebal leen, eble ci ñoom ne nañuy teg. Ren ji yee ci mujj. Xam nga bu ñu doon ñeneen dañ naan ki ñu ko doon sant neetu fi, waaye ren imam teg na, Cheikh Mahi teg na, ñu tegal seen yaay teg ci. Loolu lépp mbaax la. Xudwa la nag, gis nga roy téef lu jafe la. Doomi deret moom, gis nga bàyyi dafa wax, maa ngi gis leetar bu bàyyi bind ci wane ne lii mu ne nii dara munu cee may nit dara lu dul góorgóorlu ak ut ko ak taalibeewu. Dama mos a jógee Maroc 1967, boobu maa ngi jàngee Maroc déet 68, astafurlah. Bis boobu maa ngi fekk Sénégal ñu ngi am ci dëj bu rëy ak moom, foog naa at moomu jël Serigne Fallou génn àddina. Maa ci aéroport ci guddi, diggu guddi, ñu duggoon avion mu am problème ak ci Dakar ci minuit, Royal Air Maroc. 100 rek la amee woon. Ma dem ci téléphone aéroport bi, téléphone ci bàyyi jot ko, mu ne ma coupeel naa oo Ibou Niang. Ma oo Ibou Niang, mu ne ko, mu ne ma jëlal taxi rek nga dem kër Ibou Niang, danaa ko oo léegi, radiyallahu anhu. Ma jël taxi, mi ngi taw taw bu rëy, mi ngi taw taw bu rëy. Ma wàcc fan ok chauffeur bi Ibou Niang ne ko mi ngi téye parasol, ne ko ñaata? Mu ne ko 3000, mu jox ko. Ñu fanaan suba teel, ñu ndekki ba pare bàyyi oote. Ibou, ana sa gan gi egsi na? Mu ne ko waaw. Ne ma bàyyee wax ak bëgg mu am ma nuyoo. Fekk dañuy dugg ci kër gi, Ibou Niang defar néeg bi mu daan dalal bàyyi. Ne ma tëdd jot, mu ne ma kaay fanaan fii, néeg bii ci la min ka daan, ci la min kay fanaan su fi ñëwee. Mag ñi dañoo xormaaloon bàyyi ba nga xam ne turam wi sax bari ñu ci daan jaar. Ay ma ne ko déet bàyyi bu néeg bu bàyyi di fanaan nga bëgg ma fanaan ci man. Waaw, man xalaatuma loolu. Lal bii bàyyi daan tëdd dama tëdd ci loolu, doo ko mës a dégg. Mu ne man nu ñuy def? Ma ne ko utal ma mat la ma fanaan ci suuf, utal ma mat la ma tëdd. Xëy bàyyi oote ne ko jëlal ko oto mu ñëw. Ma ne ko jarul jël oto boobu, Dakar Kaolack 600 francs rek lay fay. Ma ne ko jarul jël taxi paye bu. Mu ne ma nu ñuy def? Ma ne ko nañ dem ba pompier nga jox ma 1000 francs, man na maa yóbbu ba ma àgg ca ron mbaar ma. Mu ne ma yow, waaye boo demee da nga wax sëriñ bi loolu mbaar ne ko yaa tànn loolu. Ma ne ko dina su ma ko laajee ma wax ko ko. Ma wàcc. Gis nga asi waxambaane su dem ne ci biti di jàng cuukar cuukar nangam nangam, yaa ngi wattu sa bopp à la brosse, da nga takk ceeni or nangam nangam. Sama ñàkk chance def bi mu egsi ci buntu mbaar mi may wàcc, veste bi ma soloon maa ngi ko sumi wékkoo ko ni tasanteeg bàyyi oolu na Sidi Ali yu muy ñëw juste ci mbaar mi, mu jox ma loxo, dama yow kañ nga ñëw? Ma ne ko oto bi ma indee ngi nii. Mu xool ma nii ci kaw, gis sama chemise a ngi ubbeeku, mu gis ci teeni or, mu yor loxoom nii tikk ci rek bipp mu dagg, mu wane gannaaw sànni ko. Dama bu ngeen takkee or doomi taalibe yi def lan? Ma ne ko dooma ko mënoon nga ma koo jox rek ma jaay ko. Mu ne ma duma la ko bàyyee sax nga di ko jaay, ma koy sànni. Te boobu bayal bi beeñ la, xër la ko def sànni, ñemewu ma cee teg benn baat.
Xam naa ne su ma ciy teg benn baat danaa ko diggaaleeg bàyyi ma noppi. Noonu la mag ñu meloon. Imaam Cheikh Tidiane yi mii, man mosuma koo gis muy def yëfi gone. Pour nga xam ne moo baax, dañ ko koo aaye, waaye ci digg bayal bi la daan lekkee. Basan yi ñetti laf yii la daan lal, ñu indil ko ci digg bayal bi, ku romb rek ñëw raxasu toog. Du lekk moom kenn mukk, du war moom kenn, du am moom kenn, du jëriñoo moom kenn. Kooku tey, su ngeen ne da ngeen koy sargal, ni ma ko bàyyi caam waxee léegi, fekk maa ngi ne woon suma waa kër, man tey damay noppal, du ma wasifa ji. Démb lañ bàyyeekoo kër Yoro, man 4 heures du matin laa egg si fii. Maa leen imaam Cheikh Tidiane moom, insha allahu taala, lépp luñ koy tudd yàlla na ma fekk ci jàmm. Waaye man bu ma fekkee ci jàmm bëgg naa koo fekkee. Waaw, ñu koy ñaanal yàlla nag, yal na ko yàlla may wér, yal na ko yàlla may at yu bari, yal na yàlla yokk ay mayam, yal na yàlla yokk ay mayam. Yaa rabbi yàlla, yal na fi des. Fa amma zabadu, yàlla ko wax ci alquran, fa yanfau fa amma zabadu fa yadhabu jufaan wa amma ma yanfau nnaasa fa yamkusu fi l ardi. Yàlla ko waxal boppam ci alquran. Yonent bi teg ci ne jokkal mbokk, silatu rahim, jokk mbokk. Yonent ne dafay tax yàlla dolli la ci say dund lu ci bokkutoon, dolli ci sa wërsëg lu ci bokkutoon. Imaam Cheikh Tidiane Seydi Ali Cissé, li muy jokk ci bokk ci bis, yàlla na ko ko yàlla fay. Li nit naan, li nit di jaaxle naan sama jaaxle ji, fexe leen ma gis imaam. Man léeg-léeg nit ñëw na ma dimbale ma, dañ maa wax ne ma mën ngaa gis imaam, sama li man jaaxle ji ma amee tey, su ma gisee imaam lañ ma wax ne mu jeex. Su ma ko waxee ma ne la déedéet, yéen tamit demeewul noonu di. Xanaa du nit dafa war a noppalu, dafa war a am ay heure, mooy ilimaan yi jumaa ji, dégg nga, borom njaboot la, ay soxlaam ca këram, soxlaay njabootam am fi, dégg nga, du ne waxtu ne rek nga ne naa ko bët, demeewul noonu. Ah, man de jaaxle naa te sama jaaxle ji de ne nañ su ma koy gis rek yàlla dana ma ci dimbale. Ma ne ko waa da ngay muñ, fexe ba bañ gis ko moom itam ci heure bu baax ci moom. Loolu la moo tax yàlla ñu ko yàlla fayal, yàlla ñu ko yàlla fayal. Sag la ci pays bii, yàlla bu sag boobu sàggeeku mukk, kennu la yàlla bu mu daay. Yaa rabbi yàlla, yàlla na ko yàlla jox may goo xam ne jox goo xam ne dootu du xam ñàkk mukk, ndax lépp lu ko yàlla jox jaam yàlla yi dinañ ci jot. Yàlla ko yàlla fay ci li muy def ci jaam yàlla yi. Yàlla na yàlla barkeel njabootam gu deret ak gim yaral boppam. Yàlla na leen yàlla barkeel. Yàlla nañ ko niru ci jikko, niru ko ci xam-xam, niru ko ci lewet ak maandu, niru ko ci tabe ak bëgg jaam yàlla yi, niru ko itam ci do taalibe Baay. Imaam taalibe Baay la. Keroog ba imaam Hassan Cissé gaañoo, ñuy dugg ci oto di ñëw Dakar, man ak Sidi Arabi ak Serigne Mamoun rahmatullahi alayhi, xarit imaam la woon. Ci moom laa gisee woon koo xam ne ñoom ñaar daan nañ fanaan ci néeg di wax ba bët set, dañuy ne Qahira. Naka jekk borom itteel la, dafa bëgg nit ku baax, bëgg nit ku am itte itam. Waxtaan wi yépp nag bàyyi mu ne Cheikh Tidiane mu ne ñii nangam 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 nangam, dañ ci daan wax. Ñoom ñaar dañ daan toog ci appartement yi ñu dëkkaan, dañuy toog di wax ba nga xëy suba teel di dem ci waañ wi di defar ndékki ak yooyu, gis leen ñi ngi wax. Ñu ñëw ci yoon wi, maa leen ah ñàkk nañ de, perte bu rëy, waaye kenn lu rëy damm na, waaye itam macha allah kenn lu baax de taxaw na. Taalibe Baay piir a ngi nag, kii moom du la woon sax ne man la diw.
Léeg-léeg nga gis ñu bëri ñoo xam ne dañ koy qualifié gi imam da li xew tey ci kanam imam dafa ñàkk fulla nag moom itam nangam ak nangam ak wallaay léeg-léeg mbaax fekk jaawale luñ koog loolu borom dese na. Ñàkkut bopp. Fu jógee yëpp ñàkk bopp xajut fi, amut fi cër. Waaye nag jaami Yàlla yi lañ ak Yàlla. Yàlla ngi gis ci jaamam yi loo xam ne bu ko doon neex rek bu jeex, waaye dafay bàyyi may leen chance ne dinañu rectifier seen bopp. Moo tax Yàlla nañu ko Yàlla fayal, Yàlla nañu ko Yàlla fayal, Yàlla na ko Yàlla fay ci ak bokk. Yaa rabbi ya Allah, Yàlla na ko Yàlla fay ci ak bokk. Yàlla na yàgg jiite, Yàlla jiite ñu juddoogut ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu, ci barke Baam Alxaaji Abdoulaye Niass radiallahu anhu, ci barke baayam radiallahu anhu, ci barke mbooleem doomi maam Alxaaji, ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu, ak ci barke moom ci boppam. Yal na Yàlla def loolu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.